Mbindeef alayhi
alayhi salaatu wasalaam.
Di sant jotaay bi bu baax a baax. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Man satara musliman satarahullah. Loolu xam nga lan la, Fatima? Mooy Yàlla dañu bind ci sutura.
Wallaay.
Boo suturaalee ñi fi toog ñëpp, Yàlla suturaal la.
Dëgg la de.
Yàlla bëgg kuy suturaal doomu aadama.
C'est important.
Loo xam ci moom ci lu baax nay gën a sakkan, te ko gën a wax. Loo xam ci moom safaan nga nëbbu ko. Moo tax bu néew tëddee ñu ne la uzkuru, Yonent bi wax uzkuru mahasina mawtaakum kuffu an sayyi'aatihi.
mawtaakum
Am benn néew buy tëdd nga sañ a ñëw ne néew bii moo mënoon nangam. Benn sangkatu néew rek moo ko defoon. Waaw, di sang benn moroomu jigéenam. Xam nga jigéen ñi rek ñooy suñu yaay. Waaye léeg-léeg suñ bàmb ñu doy waar. Muy sang ba egg ci awra ku jigéen ki rek, daal di ciy teg loxoom ne awra yu mënoon a mooy Yàllaa ngi nii.
Sallallahu.
Loxo bi des ci kaw awra yi.
Kole ci.
Kole ci. Ñu seet boroom xam-xam yi lan mooy solution. Ñii ne nañu dagg loxo ba, tenq bi muy fi muy takkee montre bi, bàyyi ko ñu suulaale ko néew bi. Ñii ne nañu dagg ca mbagg ya, ca conc ya. Ñu dem ci boroom xam-xam bu sell ba, mu ne leen dem leen ngeen laaj ki doon sang néew bi, bi mu egsee foofu lan la wax wala lan la xalaat. Ñu ñëw laaj ko, mu ne franchement melu ma ni Bougane, damay wax dëgg. Melu ma ni Bougane, yabuma Yàlla, face à face ma ak Yàlla, damay wax dëgg. Entre parenthèses danañ ci ñëw. Mooy bi ma egsee dama tudd mooy gum doon mooy Yàlla. Ñu dellu ci imam Malik wax ko, imam Malik ne nee leen ko mu tuub, bu ko tuubee tuub bi sell ci xolam, Yàlla delloowaat ko cëram boobu. Mu ñëw tuub, tuub bu sincère, Yàlla delloo ko cëram boobu. Bougane, demal nga tuubal Ousmane Sonko, sinon dans l'avenir Yàlla doo nga ko yor. Waaye gisuma solution booy teg ba Sénégalais yi nawloo la, jox la commune Mermoz Sacré-Cœur bi nga doon xëccu te mënoo am 5 %.
Kon looloo waral.
Danañ ci ñëw entre parenthèse, bul yàq sa émission.
Dugg imam, parce que tey mboolem xët yu njëkk yéene kaay.
Waaw, dafa am na ku ñu fal koo xamante ni am na ñu xam ci moom, muy Jibi Sonko. Ci xam-xam. Tete Jeeju la njëkk a jànge. Tete Jeeju si ñëpp xam nañ ko bu baax a baax. Fa la jànge école foofu la ci Casamance. Nekkoon fa élève bu brillant, jóge fa ñëw ba ci université Cheikh Anta Diop. Macha Allah, dem nag ba mujj nag fi mu mujje mooy DEA, def fa li ñuy tudde économie, su ma juumul économie wala bokk, waaw, loolu laa bind, économie internationale à la faculté des sciences économiques et de gestion. Voilà, xam nga loolu mooy wane ni kon liñ ko jox xam na ko. Le fait que gestion dugg na ci rek mooy wane ni liñ ko dugal xam na ko. Bon, mu nekk koo xamante ni ku modeste la. Bu Ousmane Sonko mën a toog fii ci Dakar di gérer yeneen muy jëm ci parti bi, di xeex ak ki nga xamante ni moo jiite woon nguur gi te am ci ndam, am ci jàmm, c'est parce que gannaaw Casamance ga mu bàyyi jàmm nga fa.
Parce que membre fondateur la woon.
Merci. Ñooñu nag dañoo nekkoon ñoo xamante ni daawuñ tànqam lu dara, daawuñ séentu retour. Tey nag Yàlla gane leen ñu ñëw jiite fa nga xamante ni fa la Ousmane Sonko toogoon. Kon bal ba demoon moo dellu si. Ñii opposé war ci jàng ñaar. Ñii opposé war ci jàng yaa ñaar. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Te li ñu soxla ci àdduna mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amul leneen, soxla wuñ fi leneen. Yàlla boo ko jëlee say mbir yëpp nga wékk ko ko, nga dépendre ci moom, doo sonn. Bougane nag ay mbiram wékku ko ci Yàlla parce que dafa tëkku Yàlla. Bougane dafa tëkku Yàlla.
Ci naka?
Gëm sa bopp. Nit ñi duñ seetlu bu baax. Dafa tëkku Yàlla, gëm sa bopp. Doomu aadama bii lekk xorom ak suukar, di naan ndox, waru wax ni gëm naa sama bopp. Xam naa sama bopp la ñuy wax. Xam sa bopp moo bokk ci jaamu Yàlla. Gëm sa bopp bokkul ci jaamu Yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu.
Ku xam sa bopp rek xam nga Yàlla. Place Yàlla nag mooy dañ koy gëm. Moom nag dafa jël place Yàlla teg ko fa boppam. Donc donte egsi guñ ci moom, buñ ci egsi dana am yeneen ñu Bu ko defee
Dañuy taxaw. Duñu génn ci rythme boobu noonu.
Bu ko defee loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kiy wax ak kiy tontu. Tontootul làmmiñu doomu aadama bu ñuy tudde de Guèye Dany. Dafay tontu làmmiñu koo xamante ni aka sa aka akalal xay xulubahum, toujours day fanaanoo mer, di xëye mer, di gontoo mer. Ku dem ba couleuru Pastef teef laa teelaa bokk ci mouvement couleur, teelaa bokk ci mouvement, nga ni signature bi ma war a signer pour ñun ñëpp ñu ànd xeex lu bon li ci Sénégal, xeex régime bu bon bi, nga ne ko naa damay xaar, du ma signé gul. Lu tax nga ni couleur yi couleuru Pastef la? Yéen mbir mi foofu la départ, ñun xam nañ nu mu demee.
Ah, Bougane de ni mu waxee nii ci déclaration de politique générale bi tey, mboolem xët moom la ñu xëyee, te li mu xam ne nee na.
Leeralal texte bi, commencé texte bi, ma won ko ne ko fichier na boppam.
Ci texte bi déjà.
Daf ni ca départ ba.
Li gën a faar ci li mu wax mooy.
Der wax ma li gën a faar, commencé ci texte bi, parce que li ma bëgg a wax dafa àdduna yëpp nañ ma déglu.
Léegi rek Ismaïla kaleel ñu texte, bu ko defee ñu daal di koy faram-fàcce. Déjà avant ñu ñëw foofu, déclaration de politique générale bi, Yewwi Askan Wi seen point de presse bi ñu def di xam le ni dañuy violer loi ak règlement intérieur u Assemblée nationale. Sortie bi Yewwi Askan Wi def, ñu ci bëri yaakaar ne dafa laal rax politique.
Xam nga luy rax politique?
Wala dañuy sàng
Xam nga Fatima, ñun boroomi xel moo ëpp ci Sénégal. Ñu ñàkk xel amuñu fi. Il fut des temps Guy Marius Sagna dafa jël bigam ak feuillam, bind président Assemblée nationale ne leen lii règlement bii ngeen xamante ni teggi ngeen ci doxalinu premier ministre bu ñu ko falee ba fi muy pare ak déclaration de politique générale am. Loolu da ngeen a violer loi bi, delloowaat leen ko ci. Mais ñu tàng xam lu ko loolu am na wala amul?
Bien sûr.
Loola ñaata at la ci ren? Nañu wax loolu d'abord, nañu tudd loolu. Mamadou Diallo tekki bind kii fi nekk ne mooy président assemblée, du ko weddi, na génn def conférence de presse, signalé ko li ko Guy Marius Sagna signalé, ne leen violé ngeen ko te du yoon. Fii la ñuy nase lépp, fii la ñuy voté budget bi, fii la ñuy tërale Sénégal nu mu war a doxee. Lu tax ñuy rey seen bopp ne Ousmane Sonko ñëw? Ousmane Sonko quelque koo xamante ni tey Yàlla dogal na ci moom, jox nañu, du ma ne jox na ko nguur gi, day tere sax ku wax nguur, de telle sorte que moom yooyu intéressé wu ko. Mais li ma la bëgg a wax mooy Yàlla wommat na ko moom ak Bougane président, teg ko ci kanamu réew mi. Bi mu commencé ci 2 mois yi ñuy bëgg a matal 100 jours wala 99 jours ba léegi, Jomaay ba léegi wax ma ban acte la ñu def boo xamante ni sénégalais yi jub, juddu ci ngor, juddu ci maandute, juddu ci sax ci dëgg, teg ci seen bët. Sénégalais yooyu, kan moo critiquer acte yi ñu def? Xam nga di ñëw naan transport ak wàññi jiwoog subvention yi jiwoog yooyu romb nañ ko. Dafa nekk loo xamante ni dañ ko teg ci suñu bët. Dama dégg patronat bi démb ñuy def réunion, ñu ne way nañu teggi suñu tànk ci société yi nga xamante ni fisc bi ñu ngi leen di commencer di leen dawloo, di leen tiital. Du ñu teggi tànk lu toll ne yootaa, parce que fisc bi moo yore Sénégal, fisc bi mooy doxal Sénégal. Mais fayal bor, àtte bor fay la. Lan lañ bëgg? Neewuñu leen dem leen ngeen sàcc indi jox ma seen bénéfice. Meññee yi ñuy wax pour nu ñu ko tuddee ci farine bi.
Waaw.
Mais li ci xew, ni ñu ko tuddee ci imam, def nga ni loolu jaadu na? Kuy amee bénéfice su par at 3 milliards, kuy amee bénéfice su 2 milliards, 4 milliards. Yow prix bi nga wax ne da nga koy jënde ak prix bi ñeneen ñi di jënde, bu fekkee ni sept organisme lañ, prix bi ngay jënde yow Grand Moulin ak prix bi ñeneen ñi di jënde, différence bi egg na ci 40 000 wala 50 000, te yéen a yam fi ngeen di jënde. Ñuy corriger loolu, nga yuuxu ne wàññil mburu 10 francs bi, nga ni du ma ko wàññi. Te ay sàcc lañ. Fatima, ay sàcc lañ.
Ñoom meññee.
Ñu boulanger yeeg meunier yeeg yëpp, fii laa koy wax oustaz. Jëlal mburu nga teg ci poids, lu ñu lay déclarer. Ñeme ngaa dem France ne leen kilo mburu laa bëgg, nga jënd mburu moomu teg ko ci balance, mu manqué 100 grammes wala mu manqué 10 grammes. Mais tu n'oses pas. Ay sàcc lañ. Wala ñun ñoo nangu boobu pour ñu sàcc ñu.
Nga jënd benn kilo, ñu jox la ko léegi, nga teg ko, du mat 500 grammes. Boo xaree mburu mi, problème ngay am sax pour diw ci chocolat, sam njaboot mën koo ndékkee.
Amatul ñuux.
Ndax ci biir mburu mi amul benn ñooxi. Mais écoutez, mais franchement, nañ ma wax lii may wax, bu fekkee ni dëgg la wala du dëgg. Ay sàcc lañ. Tey jii nga dem ci Brioche Dorée yi, ñoom dañuy changer, dañ lay tegal ñaari choix. Ba ah, dañ lay tegal ñaari choix, ne la bii kat poids bi net na wala poids bi ëpp na, ni ñu koy tuddee ci 1 kilogramme. 200 lay jar. Booba wàññeeguñ mburu. Beneen bi ñu ne la bii jar 150, mooy li ñuy tudde ay baguette ak yooyu. C'est à toi de choisir. Bu la neexee nga tànn bi amee ñooxit. Mel ne man, parce que ñooxit dama neex ci mburu. Ngeen baal ma, jóobee ni nag duma lekk mburu man, dama koy jox samay doom rek. Wala nga tànn bi nga xamante ni xott la, mais ne la kii kilo la, 150 francs lay jar. Ñu yaakaar ni loolu danañ ko jéggee siraat. Bu ñu xeeb loolu. Donc yii xew fi. Jóguma woon sax pour dugg ci débat bi parce que dama doon nuyoo rek.
Nuyoo bi ci kanamee tuuti dañuy
Mais ñu jéggal ma di nuyu Jilaani di nuyu tamit mon ami Mouhamadul Amin, rawatina Cheikh Ahmad Bamba. Oustaz moom, man dama ko ñeewantu ba rus ko.
Ndeysaan.
Parce que tey rus naa ko ngir ñaar. Ndeysaan, xam naa ni bu ñuy wax ci Bougane sax dana ko déranger. Parce que yaakaar naa jaar na fa.
Dëgg nag moom.
Waaw, ah non, waxin la rek.
Waaw, comprendre naa la.
Waaw, voilà.
Fi ngay waxee cër bi la.
Waaw, cër bi.
Cër bi nga ma delloo.
Dana ko déranger, mais xam naa ni li jiitu ci moom, dëgg du ko déranger. Dama ni personnage su Diomaye, dégg nga, personnage su ñu ngi ko tuddee ti Bougane.
Bougane.
Da nga am kersa ndax mbindum Yàlla mi. Mais bu dee ci jëf ji nag, alxaqu yaalu wala yu'la alayhi, naam, fa munkirul xaq fil xusraani wa diini. Loolu xam naa ko ci yow bu baax a baax. Dëgg gi moom bu tegee, faale woo ca kuy taxaw. Loolu lu yóbbee woon li nga nekke woon. Wax dëgg, ma am occasion tey pour massaw la. Xam ni am nga ndam. Waaw, xandeer, xandeer, xandeer du xandeer la ñuy wax.
Waaw, xandeer, waaw.
Xam nga xandeer, sëñ Bamba?
Ah, baykat laa, xel comme laa génne.
Ah, macha Allah.
Ma ne ko ndeysaan.
Xandeer bu dammee ci waar, wàcc na.
Mi ngoog. Wallaay.
Xandeer bu dammee ci waar, wàcc na. Jilaani, xandeer xam nga lan la? Waaw, genre gopp la. Mooy weñ gi nga xamante ni moom ngay nu mën a tëgg bi di defar ba mu baax. Ñu wut bant, que ça soit muy soox-soox wala muy ngoos-ngoos wala muy gopp bu gudd bi. Ñett yooyu am ci yi ñuy bayee loxo. Ñu ne la nag weñ googu ñuy dugal ci bant bi di ko dagge ñax gi pour sa ndigg li bañ a sonn. Ñi seen ndigg nangu sëgg, ñu ne la jëlal ngoos-ngoos. Ñi nanguwul sëgg, nanguwuñu taxaw, ñu ne la jëlal soox-soox. Fatima.
Te ñu laa yóbbu ministère de l'agriculture.
Ah déet, jëruma yow.
Ministre baa ngi daw rek, dina tooy de, nga épaulé ko tuuti ah.
Mooy illeer ba, mooy illeer bi.
Ñun ileer la ñuy wax.
Waaw, dafa am ñu ko ku nekk nu mu ko tudde nag. Ñu ne illeer boobu, ndamam dëgg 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 mooy mu damm ca waar wa. Bu dammee ci waar wi, wàcc na.
Mi ngo.
Kon kaso bi ndam la ci yow.
Wallaay.
Xam nga ko sax, yaa ngi wax léegi koo tase mu lay nu ñu koy tuddee ci massawu coono beeg yooyu, waaye du coono, jaamu Yàlla la.
Fierté la, fierté.
Fierté la, jaamu Yàlla la.
Voilà.
Waaw, ñi ci génn àdduna ñëpp nga àjjana.
Ah, am na imam bu waxoon
Ñi ci génn non, amul loolu mu wax da doon politique. Ñi ci génn àdduna ñëpp ña nga ca àjjana.
Imaam, Alxuraan la lay wax de.
Parce que xeexuñu ngir seen cause ñoom. Cause askan wi la.
Mi ngo.
Ñooñu mooy wane ni tey bu Seydina Muhammad ñëwoon, raayo nuñ ko tuddeeti, non, yii moom jarul génn, raayo ba ñuy tuddee ba laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, kon ñoom danañ ca rey seen bopp.
Ismaïla Wallaay.
Parce que moo dëgg réew mi.
Mi ngoog, imam, dinaa ñëw ci yow léegi.
Fatima, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Oustaz.
Ah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Imaam, maa ngi bëgg, maa ngi bëgg. Bu ñu paree moom dinañ gën a waxtaan.
Mi ngoog. Voilà.
Incha Allah.
Ci kanamee tuuti.
Mais kontaan naa lool.
Incha Allah.
Kontaan naa
Dañu leen di libérer, bu ko defee ñu def ko ñun suñu jotaay, suñu ñun suñu.
Kan ngay libéré, Bamba?
Bamba day dem ak Abdou Khadre.
Bamba dem waaye.
Dinaa ñëwaat ci moom léegi.
Jilaani.
Abdou Khadre, gis nañu sortie bi nga xam ne Bougane def na ko ci déclaration de politique générale bi. Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp daal tir groupé. Loolu mënees nañu ko dippee ni nga xam ne loolu la ñu génnandoowee.
Waaw, xam nga, balaa may tàmbalee sax damay nuyu imam.
C'est la première fois ñuy bokk plateau. Imam Khalifa, sama xarit bi aussi, maa ngi koy ziar bu baax. Li am solo ci kaddu yi mooy, xam nga, maa ngi koy wax démb. Ma ne Sénégal dañoo war a tàmm bu ñuy wax rek dëgg jiital ko.
C'est important.
Te defe naa ne li nga xam ne Yàlla may na leen ci ngeen am ci xarañte, dëgg la jiital. Muy diine. Ñun dem, ñun itam naam ne journalisme la ñuy def, waaye dëgg lañ bëgg laxasaayoo. Waaw, ndax liggéey bi itam dina nekk loo xam ne jaamukaayu Yàlla la. Donc ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Pour tontu ci question bi, Fatima, mooy que ne on est en démocratie te ku ci ne am nga sa xalaat. Xalaat bi nag, nu la neex nag mën nga ko formuler. Waaye xalaat bi, ñi koy dégg aussi, Yàlla may na leen xel ngir ñu daal di koy faram-fàcce seen biir bopp. Li ma ci mën a wax mooy ci cadre loi lay demee. Mooy d'abord il faut que ñu bàyyi xel ni l'article 6 de la Constitution dafa wax ne Assemblée nationale dafa nekk benn institution de la République, institution de la République boo xam ne ni muy fonctionner, c'est sur la base de règles et sur la base de règles bien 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 établies. Règles.